Nga bëreeg Yékini bëri bu doy waar. Ba léegi histoire la, parce que l'histoire retiendra. Ñi ne leen Yékini am na lu mu def Khadim Ndiaye. Ñii ni amul lu mu ko def. Khadim Ndiaye génn fi def ay sorties. Am lu mu jot wax, mais Khadim Ndiaye wi ñu ko génnaat justifié loolu. Combat boobu ba mu ci doon ñëwaatal tuuti.
Waaw, bëri nañ Yékini, Yàlla jour moom la faral, mu war ko may ndam, may ma ndam. Noonu la demee combat bu amul leneen lu ma ci waxaat. Boobu moom Yékini moo war a bëre, ñëw bëre diggante Ndiaye ak Diop la. Yàlla jour boobu Yàlla may na ko force, ñëw na daan na ma, maa ngi koy ñaanal Yàlla Non, déggante wuñu nag quoi.
Boobu ba léegi yéen a ngi déggante? Mais Khadim Ndiaye, ñu gis ni ténor yi, ñu ci bari dañoo bàyyi làmb. Te li ñu doon làmb leen ko def. Khadim Ndiaye, l'un des grands lutteurs, moom lañuy gis muy ñëw di dugg ci stade bi. Ku mel ni tey jii Eumeu Sène, dinañ ko gis muy ñëw.
Eumeu Sène mbër ah activité la, bàyyiwul bëre.
Waaw, mbëru activité la, mais ancien gloire yi, ku mel ni Khadim Ndiaye kese kese daanaka rek mën naa ne mën naa ko ci tudd. Moom kese lañu gis. Lan mooy problème mu ancien gloire?
Non, ancien gloire yi, c'est-à-dire ñi mën a resté ci làmb dañuy resté ci làmb, ñi mënta resté ci làmb te nekk leen. Bu fekkee tey jeune ngay wax, tey jeune chef d'entreprise, xam nga moom boo dee seet ma nga ca pétrole ba, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Moustapha Guèye mi ngi yor écurie Fass di ñëw. Baboy mi ngi ci Balla Gaye di ñëw.
Moustapha Guèye ki yoru écurie Fass?
Non, moo yor écurie Fass.
Écurie Fass.
Non, dañoo amoon problème moo.
Mbubu yoru écurie Fass la.
Waaw, dañoo amoon problème ak waa Fass, mais léegi Yàlla def na ak Abbas Ndoye ñoom ñëpp retrouvé wu nañ. Gor yu baax yëpp ñu ngi àndaat muy Gris Bordeaux. Défaillant yi rek ñoo ciy topp di wax lu bon ak di wax lu ñaaw, mooy genre Balla Diouf yi nga xamante ni kenn xamul, amuñu gétt. Mbër de ngay am gétt. Balla Diouf sax dama yaakaar ne Yàlla da kaa nattu.
Yow la ma si problème ak Balla Diouf?
Non, Yàlla da koo nattu. Xam nga xale bu fekkee da ngaa doon xale, feebaroo, patoo, laggiwoo, dara jotu la, sa carrière teel a gàtt. Yow xam nga ne kooku mënuñu la considérer mbër mu sérieux. Moo tax muy Gris Bordeaux ngi nii bëre ak Balla Gaye, yàggul dara ñu jox la Ama Baldé boo xamante ne roi des arènes la naroon a bëre. Yow sa avance bi ñu la jox lekk koo ci 10 100 millions sax, lekk koo ko ci, ñu dooraat la beneen 80 millions. Xam nga loolu moom Liggéeyu ndey mënu koo weesu.
Yaa ngi en activité.
Xam nga moo tax am na mbër yoo xamante seen mbër mu gis nga man maa ngi nii bëri naa ba bàyyi bëri. Tey moo solo ni sagar dinañ xam ni kat Xaadim mii kat ay tolof tolof la amoon ci làmb ji, mais jëloon na lancé bu baax. Mais moom mu nee ma ban tolof tolof la am lu dul reewande ak takki tubaab, xamul fu muy teg géttam, takki journaliste, kenn xamul fu muy teg. Waaw, déet, dama ko waxee noonu ndax ki mu takkoon sax kooku sax xam naa ni gëm naa ni sax kooku da cee duggoon par accident rek, mais kooku moo xam nga ne du genre sax Balla Diouf, ndax xale boo xamante ni yow xamoo fooy taxaw, boo taxawee di xas Abbas Ndoye mi nga xamante ni écurie bu ne sañoon ngaa boo sañoon am président bu mel ni Abbas Ndoye, Ndoye maa leen biram nooy lébu doomu ndey Pape Mayel, nga taxaw naan ay homme d'affaires laak te kooku defal loolu ne ñuy waxati. Man mu ñëw, xam nga mu taxaw ne le ma taxaw ne muy saaga, barki Sëñ Tuubaa dootu ko defati.